Am mbégte lool ci ñëw teew ci pénc mi nga xam ne kenn ci jàmbaari Sëriñ Tuubaa yi radiyallahu anhu moo ko sancoon ngir taxaw ci tomb bi ñu bëgg a waxtaane, muy yare ak jàngale. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar. Muy tomb boo xam ne nag jàpp naa ne am na solo lool ci waxtu wi ñu toll, waxtu wi nga xam ne mbooleem jaboot yi ñi yëg ne ay jaboot lañ, xam responsabilité bi Yàlla gàll ci seenu loos, ñu bari ci ñoom am nañ tiitaange ak njàqare ci njaboot gi, ndax fi àdduna tollu, yàq gu bari gi dugg fépp. Ci fu mel noonu kon, loo xam ne day tax nit jag, loo xam ne day tax doomu aadama mucc, yittewoo ko am na solo. Te yar ak jàngale, loolu mooy liggéeyam. Day tax nit nite. Nit dana doon nit waaye du nite. Moo tax ñàkk nite moo waral ngeen dégg jëf yu bari yu ay nit di def te ak nite fekkewu ko, jëfi mala la, jëfi bàyyi ma la. Yar nag day lu am solo lool ci diine, waaye am wàccuwaay wu rëy rëy ci Sëriñ Tuba radiyallahu taala anhu, ndax ñun ñépp xam nañ ne dafa amoon ndigal ci yare. Dañ koo joxoon ndigalul rabbi asxaabaka bil himma, ñi nga àndal yar leen te yar leen ci himma, nañu am yitte ci seen boroom, xam li leen indi ci kaw suuf, ñu jëm caa nekk. Ba mu jotee ndigal loolu nag la woote wooteem bu rëy ba, wax ne ku fi ñëwoon te jàng rekk andi la fi, mën ngaa seeti feneen foo ko defee. Ku bëgg li ma bëgg nag, na ànd ak man ñu dem. Booba la teel a wane aw yoon, waaye foofa it la firndeele am solo gu yar ak jàngale am solo. Sëriñ bi fekk na fi ay daara, fekk fi ay jullit yuy góorgóorlu seen kem kàttan di jàng, di jàngale, di jaamu Yàlla, waaye rax lu ci bari nag, rax ay rax yoo xam ne taxoon na ñu bari fañ bëggoon a àgg ci Yàlla ak cër yi ñu soxla woon ak mar guñ marom seen borom mënuñ fa woon a àgg. Bi sëriñ bi ñëwee nag, yooyu yëpp daje ci moom, mag ñëpp fëx wuti ko, lu dul ku Yàlla xañ tawfiq. Waaye ñi am tawfiq ñëpp gental seeni sanc, bàyyi seen njaboot, ñëw fekk ci sëriñ bi ngir maru Yàlla wiñ maroon. Sëriñ bi nandal leen ci umpule Yàlla ak ngërëmul Yàlla liñ doon wut, sëriñ bi teg leen ci yoon. Booba la yoonu tarbiya taxaw. Sëriñ bi wax ne ku fi jàng rek indi woon. Ñu dégg ca kon jàng ak yar wuute nañ. Jàng jumtuwaay la ci jumtuwaay yar. Du ne rek ku jàng yaru, du ne rek ku jàng jub, waaye ci jàng danañ ci jaare ngir yaru, danañ ci jaare ngir jub. Waaye nag ab jaarukaay la, nekkutoon xaaya. Am xam-xam ci sëriñ bi du xaaya boo xam ne fa la nit ne jëm, ku fa àgg rek am nga la nga bëgg. Waaye jub moo doon xaayab sëriñ bi. Ngir nga jub nag da ngay xam, waaye doo yem ci xam. Li nga xam da ngay fexe ba mu doon say cër di ko jëfe, sa jëmm mel ko, booy jëflante it ñépp xam ne ci xam ngay jëflante. Foofu la sëriñ bi tàmbalee joxoñ ab yar ban solo la war a am. Ne fekkoon na fi ñu jàng ba am xam-xam lool, Ba jéggi dayoo, di taalif ay téere, waaye teewut nag ñu fekkoon fi laawaan. Laawaan gone daw ko daf. Mag mu jàng ba wannu lef, man alxuraan bañ di ko soow, ñoo ko daan def. Te nag dàqoonte na lool ak wormay alxuraanu karim. Fekkoon na fi it ay nit ñoo xam ne dañuy man alxuraan bañ leen di soow, mën a jàngale lool. Waaye su takkusaanee ñoog dongo yi ñooy dem ca lamb ji muy bëri di bëre ak ñoom. Loolu ci taarix xam nañ ko. Ay nit ñu mën a jàngale buñ xëyee, waaye bu ngoonee ca làmb ji lañ jëm. Kon ña ngay jàng, waaye li tax ñuy jàng nag nekkagul ci ñooña. Mooy nit ñi day jàng ngir yaru, dañuy jàng ngir jub, dañuy jàng ngir nit ki mel ni Yàlla bëgg jaam bi mel ko ci kaw suuf. Moo taxoon sëriñ ba muy jàngale wan yoon nit ñi, ku am njaboot da nga mébét mébét yu bari yoo bëgg sa njaboot àgg ca. Daa bëgg mu doon mag, tekki, am alal, amu tur ci ay jamono, dem ba doon ilimaani dëkk bi wala doon xaadi bi, doon borom dëkk bi, lu ne dañ ko mébét. Sëriñ bi ñëw moom ne seen yitte yéen ndaw ñi, bu ngeen jógee ku leen laaj lu ngeen bëgg, na ngeen ko wax ne ko ak njub lañ bëgg. Raaya bi ab jullit war a jëmale njabootam mooy na fexe ba mu jub. Ndax nit ki bu xasee jub tegu ci yoon, lépp lu di yiw dana ci jot, waaye lépp lu di safaan dana ko sori. Lu mën a am nag ak nu mën a mel, bu jubut du jariñoo yiw wa, te it lor yooyu ñëw mënu caa mucc. Moo taxoon mu teel a wax ne la tastaxilu anil huda. Loolu day teg raaya. Lan moo war a nekk yittee ndaw, fu mu war a jëm? Nañ fexe mu jub rek, nañ fexe mu jub. Kon loolu teel naa wane ne njariñi àdduna ak cëri àdduna wërta taxa nit xëy, wërta taxa nit gont. Yar bi sëriñ bi indi, loolu la ci njëkk a teg, mooy lu tax ñu yar nit ki. Du rek dañoo bëgg mu tekki ci àdduna ci maanaam mi ko nit ñi di waxe, waaye dañ koy yar ngir mu jub. Ndax Yàlla da ko fi indi ne ko boo jubee foo bëgg àgg danga fa àgg, boo dëngee nag du àgg fenn. Kon ku ko bëgg a dimbale da ngay fexe mu jub, ku ko bëgg a dimbale da ngay fexe mu jub. Sëriñ bi indi yoonu tarbiya ngir jubal nit ñi, dindi ci ñoom gàllankoor yi gàllankoor nit ci ay noonam yi jiitu, mu ñeenti noon yi doomu aadama am. Mag ñi daan ko tënkee nashhadu an nafsu wa shaytaanu wal hawa wa dunya. Yi mooy noon yi gën a mag yoo xam ne ku mas a yàqule ñoo la yàqal. Ñoom ñépp am ay noon, ay noon lañ, yor ay ngànnaay di xeex ak nit. Sëriñ bi ñëw indi yoo tarbiya boo xam ne bu noppee ci nit ki day moom bakkanam, waaye bakkanam dootu ko moom. Day moom bànneexam, waaye day topp bànneexam a koy topp, waaye dootul topp bànneexam. Seytaane da koy ragal di ko daw. Day yilif àdduna ngir liggéeyal ci Yàlla, waaye àdduna du ko yilif. Fa muy mujj mooy jaawartu bil furqaani rabbiyal muin, malaktu nafsiya wa zaxzaxtu lain, axadtu min dunyaahu zaadi lil jinaan, wanqaada lil hawa wa li safal janaan. Wala aniyal abraaru fi uxraya, wanqaada li bilanti an xiraaya, raafaqani ilal jinaani jiimu. Ñeenti noon yi, benn bi moom bala ngaa mucc da nga tàggoog moom, mooy seytaane. Amut genn anam guñ ko mën a jariñoo. Ñett yi ci des nag, boo góorgóorloo yilif leen, ànd ak ñoom ba aljanna. Loolu mooy li wax ne raafaqani ilal jinaani jiim. Ñett ñi ànd na ma ak ñoom dem aljanna. Mooy sama àdduna tàggat naa ko ba mu doon ay tool yu may amee ngërëmul Yàlla. Sama bakkan ak sama bànneex not naa leen ba ñoo may topp, waaye toppatuma leen. Kon maa ngi ñoom ba aljanna. Seytaane mi nga xam ne nag amul njariñ, kenn mënu ko jariñoo, dàq naa ko mu dem.
Rafaqani ilal jinaani jiimu wali siwaaya zuxzixar rajim. Foofu la sëriñ bi indi woon yoonu tarbiya bi mu indi, wuy dox diggante jaam bi ak ay noonam yi gën a mag, di ko yàqal lépp. Yar boobu nag, wàccuwaay yi mu am ci sëriñ bi mooy di ne mooy ab defarukaayam, maanaam ci lay jaar ngir defar nit ki. Mag ñi ko toppoon ñépp ci la leen defar. Kenn ku nekk boo jàkkaarloog sëriñ bi, jaayanteeg moom, sa pas-pas dëggu, bu jàkkaarloo yow rek xam sa xam-xam li ne ci yow, daal lay teg ci yoon woo xam ne boo ko wàccul da ngay daal di àgg fa nga jëm diir bu gàtt, ñu lay soow ci mbaax ak njub ak ràññeeku. Loolu mooy li mag ñi ànde woon ak sëriñ bi radiyallahu anhu. Mu sóob leen ci yoonu tarbiya boo xam ne sa ruux lay defar ba ruux gi di dund Yàlla, ruux gi di dund Yàlla, def Yàlla boroom boo xam ne du bokkaale Yàlla ak dara, doyloo ko, wakkiirlu ci moom, sukkandiku ci moom, wóolu ko, fas yéene nag liggéey ngir bokk ci xej Yàlla yi. Moo tax mag ñu ñépp ku mas a nopp ci yow, boo delloo ci say bokk yaay doon kilifa ga. Seex ni ko nit ñi jàppe, ñenn ñi dox di ko lijjanti, amul menn mag mu àndoon ak sëriñ bi moo xam ne ak jubloo moo doonoon bëgg a seex. Dalay defar ba nga jag, yebal la nga dellu. Nit ñi buñ la gisee, ku jaxasoo yow dootu la mën a bàyyi, ndax da ngay ëmb seen njariñ te seen lor dootu nekk ci yow. Loolu moo indi mbooloo mi topp kilifa yi, waaye kenn ci ñoom mësta jóg di campagne kenn ngir mu doon ab dongam. Dañoo defar ba jag rek, ñi bëgg lu baax, Yàlla dafa leen tawfiq, buñ la seeni topp la. Ndax it yiw nga yor woo xam ne bëgg na caa jot, te ku la topp it fa la sëriñ bi jaarale woon, foofa nga leen di jaarale. Yar boobu nag mooy li nga xam ne lu mat a yitteel la, ndax li defaroon démb mooy defar tey. Mag ñi àndoon ak sëriñ bi ci tarbiya ruuxiya la leen yare woon, bañ gën seeni moroom, raw seeni moroom. Kon dafa mel ne it sët yi ak njaboot gi, buñ bëggee téye loolu, war nañoo fonk yar boobu, war nañ ko jox yitte, waaye war nañ di ko nafar saa su nekk, di xool li ko yàq, ñu jéem koo dindi. Maam yi ñoo fi rawoon, ñoo fi manoon, ñoo fi gënoon. Seen mbaax, seen njub, seen ragal Yàlla, seen amal njariñ nit ñi. Loolu mooy ndono li nga xam ne njaboot gi moom lañu war a jël, fexe ba raw ci nag. Li xaw a doy war nag mooy yu bari ci nun léegi, au lieu ñuy jëf ay jëf xeñtu mboor yi maam ya ba raw na maam ya rawe woon, dañuy toog bëgg koo mottale ay wax. Liñ manqué lépp ñu bëgg ko mottale ay wax. Wax moom kenn dàqu kenn, mbokk yi. Am na ñoo xam ne ragaluñ Yàlla, bàyyiwuñ xel dara. Bu dee làmbi wax rek, danañ ko upp moom. Li nga xam ne ni ay pexe, ay caaxaan mënu caa tax a not kenn mooy jëf. Foofu la sëriñ bi jaarale woon mag ñi ginnaaw bu mu leen yaree. Yar boobu nag, mbokk yi, dafa am lu mu laaj. Ay yëf yoo xam ne mënee su caa am ndam te bàyyiwoo ko xel. Te it buñ delloo ci ni sëriñ bi ànde woon ak mag ñi, dana ci feeñ. Yar boobu li ci jiitu mooy nit boo ko bëggee yar, ñaari yëf la yar: fóot la ak duy. Doomu aadama bu dikkee ay taq-taq, ay manki-manki, ay gàllankoor yu ne ci moom, mooy tee moom ngërëmul Yàlla. Liggéeyub sëriñ mooy na ko fóot ba mu set, su noppee nag mu duy ko ba mu fees. Taxliya ak taxliya. Taxliya ci dindi li na ci moom ci ay défaut, moo xam ci uyubi nafs la, moo xam ak réer la, moo xam lu mën a doon, mu fexe ba nit ki tàggoog gàllankoor yépp, uyub yépp mu dindi ko ci moom. Bu noppee nag, fadail ak makaarimul axlaaq yi tax a nit a gën, mu sol la ko ba nga fees. Loolu li ci jiitu ci lum laaj, mbokk yi, mooy li ñuy tuddee bi'a saaliha.
Nit boo nekkee ci barab boo xam ne mbooleem lu baax li ngay woote safaan ba moo fa fees dell, am fa ndam dana jafe. Moo taxoon sëriñ bi yàgg a beru ba mu sañcee Daaru Salaam, yàggul dara mu sañc Tuubaa, ngir lan? Doon wut bi a saaliha, environnement bu sell boo xam ne njaboot giñ fay bokkal nekk, saa boo xëyee yokk leen aw yiw, fóot leen, tey lenn luy gàllankoor liggéey bi du fa nekk. Mag ñim yaroon it moo leen andi woon ci barab yi. Fii ñu nekk tey, gëm naa ne ba ko sëriñ Aysa di sanc radiyallahu anhu, bànneexe wut, amutu yoon, amutum ndox, amut dara. Kon ñëwu foon ngir noflaay wala àdduna. Te seen sëriñ lañ ko royee. Sëriñ Bachiru nee na, sëriñ bi nee na li tax mu bëgg Tuuba ba mu koy sanc du am ñax mu naat mu fi doon dabu si, du ndonoy maam bi mu fi doon dabu si, waaye bëgg liggéeyal Yàlla liggéey bu sell bu dara raxut moo ko fi yóbbu woon. Mag ñi it boo gëstoo seen relation ak barab yi du relation maam, du relation barab bu naatoon la, bu neexoon a bay wala nag, waaye bëggoon nañoo jaamu Yàlla ak yar njaboot gi. Nañ dem ci àll bu nangu lool, bu àll boo xam ne boo fa tegee nit ki, boo ko defu ci moom dara it mu baax. Am na jaww yoo xam ne mu jaradu nga nekk ci jaww ji rek dalay baaxal, ndax nit ki su dul gis lu bon mënta bon. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a wa jaala lakum sam'a wal absaara wal afidata laallakum tashkurun. Sunu borom nee na yéen nit ñi Yàlla leen bind bi ngeen ñëw àdduna xamu leen tus, waaye nag am na ay bunt yu ñuy xamee. Defal na ay nopp, defal leen ay bët ak xel muy jàpp. Loolu luñ ciy déggee mooy doomu aadama ji li muy dégg ci ay noppam di ko gis ci ay bëtam mooy dugg ci am xelam. Kon saa boo amee environnement bu baax, jaww ju set, daray mbon nekku fa, lu ñu fay dégg laa ilaha illallah, allahu akbar, lu baax rek lañ fay dégg waxtu wu ne, teg fa gone gi rek te bañ ko fa jël, diir bu gàtt mu daal di gën ay moroomam. Jaww jooju luñ soxla la, mag ñi moom lañ fàgg woon, moo taxoon ñu toj àll yi. Ku fi mësaana dikk looy gis jàkka ju ñu jaamoo Yàlla, looy gis daara ju ñu jàng alxuraan, looy gis daara ju ñu tërbiya dongo yi, looy gis ay tool yu ñuy liggéey. Caaxaanu koy amu fi, ab teere amu fi, fowukaay amu fi, arène bu ñuy bëree amu fi. Kon lu barke bari bari de téye yooyu bokk na ci liy tax yar bi mën a des. Loolu jàpp naa ne jéego bu jiitu la, ñu xam ne yar wàccuwaay wi ko sëriñ bi joxoon ba liggéey ci lim ci liggéey bokk na ci yim jëfandikoo woon ba am ko bi asaaliha, boo xam ne it yar na ci mag ñi ba kenn ku ne amoon nga bi asaaliha boo nekk ay barab yoo xam ne sa njaboot ga fa nekk diir bu gàtt ca nga leen defar. Waaye nag na nekk barab yoo xam ne loolu ñu wax ci ne lu baax rekk fay nekk, ab safaan du fi nekk. Yu mel nii am tëgg sax boo ko mosaan dégg mag ngi dañuy defe ne job lu xew, tudd Yàlla, def lu baax, ay jëflante yoo xam ne lépp diine lay tegu. Loolu mooy li jiitu ci lu war. Loolu nag jamono yi ñu toll xaw naa tumuranke, ndax mag ñi tawfiq ji ñu amoon mooy boo ànd ak njaboot ga ñëw ci àll bi, defar barab bi, xas fa toog rek jeex na, soxlaatul ay effort. Ndaw li mënta gis ab safaan, kon faaw bu baax. Léegi nag àll amatul, léegi àll amatul. Nekkal ci mbedd New York yi ak ki nekk fii ci Njenne Lagan ak ki nekk kàddu baloo ji ñooy li xew ci àdduna lépp. Fii ngay toog tiim écran bu ndaw di ko xam, te écran boobu li ci tax a jot doonu ab jafe-jafe, ku ne mën na ko am. Loolu li mu tekki mooy yar dafa gën a jafe, dafa gën a metti, dafa gën a sonle, responsable dafa gën a yokk. Ndax bu njëkkoon soo xasee teg gone gi ci àll bu mel noonu rek, barab bu mel noonu doy na. Léegi nag xale bi mënatoo koo tëj, ndax saa boo ko indee ci àll bi ne dox na ma digganteeg taax yeeg coow yu bari, foofu la ëppee jot. Lépp lu yendu ca taax ya bu ngoonee mu gis ko. Écran yii Li muy yàq ci ndaw ñi, golo yàqu ko ci ab tool. Loolu mbokk yi lu ma yëg la. Tey am na ñoo xam ne seen yitte ñoo ko jublu nag. Télévision yi ak jumtuwaay yëpp ñu ngi ci dawal ay série, ay film yoo xam ne ñi koy def lañ cee def lépp ñoo ko jublu. Gis ngeen li tàmbalee xew Sénégal, ñu rey ay nit, dagg ay cër. Bu ngeen seetloo ba seetlu, cosaan la ci film yooyu la tàmbalee jóge. Ñuy wan ay nit nu ñu amee xaalis, nu ñuy sacrifier ay nit wala ay cër ngir am xaalis. Ñu jàpp ne loolu lu mën a am la, tàmbali ko def. Kon environnement bu baax amoon na, mag ñi sàkk ko, waaye nañ bàyyi xel ne aar ko jot na, ndax écran yaa ngi ko yàq. Loolu lu ñu war a aar la, fexe ba na ko mag ñi sàmm woon ñu sàmmee ko noonu. Loolu mooy tax ndaw ñi ñu mën leen a yar. Léegi tey fi mu ne nii, li ñuy tuddee ab kaw-kaw ak ab taax-taax amatul, ndax lañ doon gis ñëpp ci am léegi. Menn mbokk mas na maa wax ne jom mi nee na mënatut am, ndax jom mi dëgg-dëgg mooy lan? Jekki-jekki gis loo xam ne mosoo ko gis mu jaaxal. Léegi nag nee na da ngay seetaan ci film yi luñ daan wax di la ko misaal mu lay jommal, jëmm joo xam ne benn bët lay am, bët bi ne ci jëbi wala mu saxi béjjën. Ci ay film lañ la ko woon ba mu sàpp say bët, nga xam ne boo doxoon guddi ba dajeeg moom it danga naan lii laa gisoon ci film ba jeex. Loolu nag noonu ñu lay woyofale yooyu yu bon yi ñu cee gaaral it noonu lay mel, day mujj dem ba lu bon woyof ci sa bopp, ba boo ko déggatee soo fit du rek doo jaaxle. Am na jamono ñaawteef bu ko nit ñi déggee ñépp dañuy dar seen nopp, tiit jàq, dafa ne àdduna lee mu tukki. Léegi nag ci ñaawteef la ñuy xëy di ci yandu. Am ci nit ñi ñoo xam ne seen métier mooy lan? Wër ay ñaawteef ngir di ko siiwal. Kon environnement boobu mat na bàyyi xel ci yar. Sëriñ Tuubaa bokk na ci lim sukkandiku woon ba defar mag ñi, mag ñi sukkandiku ci defar ñi leen Sëriñ Tuubaa boole lool. Bi ci des mooy xam xam-xam. Mbokk yi, xam-xam nit mënu ko ñàkk. Bu ñuy wax diggante nit ak mala, xam-xam leen wutale. Doomu aadama ji dib jullit rawatina su noppee xam moo yées ñëpp, doonatul kenn. Ñun ummatu qiraa lañ. Sunu yonente alayhi salaam ba Yàlla di wax ak moom, lam ko njëkk a wax mooy iqra, demal nga jàng. Ndigal li njëkk a wàcc ci yonent Yàlla Muhammad mooy jàngal. Kon xeet lañ woo xam ne jàng sunu mbira, xam ndigal Yàlla, xam li ci àdduna, ndax ñun lañ sant ñu defar àdduna. Huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Yàlla dañoo sant ñu dugg ci suuf si, génn li fi nekk ci aw yiw, jariñu ci, jariñe ci. Loolu nag xam-xam a koy def. Yaa ngeen dégg ñu naan Sénégal pétrole bari ak gaz feeñ na fi, waaye lu ngeen dégg ñu ne 10% la ci Sénégal am. Téeméer bu ne 90 ya moomuñ ko, donte ci suñu réew la nekk. Lu ñu ko xañ? Ñàkk xam-xam. Ay nit ñoom indi seeni bagage, indi seen xam-xam, ne comme ñoo am xam-xam bi ko mën a génne, dañ leen cee mosal. Loolu mooy xew ci réew yu bari ci Afrique. Tey Nigéria bokk na ci réew yu ëpp pétrole, waaye bokk na ci réew yu gën a ñàkk, ndax njaboot waa réew ma amuñ xam-xamu mën a génne njariñ li. Yëpp yëpp noonu la mel. Diine ji it umpule ji tax na ay ñeneen nit ñëw wan la diine nu mu demewut, tàggale ci say bokk, nga daggoom te ñoom, dëkkal leen fu ñu dëkkut ba seen diggante yàqu. Te boo xamoon xam ne demewut noonu. Kon ummatu qiraa lañ. Sëriñ Tuubaa it yoonam wi cim jàng la ko tabax. Daa wax ne du jàng rek, ndax jàng da doyut, waaye nag base la. Jàng ci la ko taxawal. Wax nañu ba tàyyi, na ngeen fonk xam-xam, na ngeen bëgg xam-xam, ndax diine xam-xam a koy téye. Kunu maan fil ilmi raghibina li wajhi man bihi yuqimu diina. Yéen ñëpp, yéen ñëpp sëriñ bi nag danaa ko faral di wax, nañ ko bàyyi xel.
Daa fekk nit ñi séddale ko ay kuréel, am ñu jàpp ne ñoomam jàng, ak ñu jàpp ne jàng du seen wàll. Sëriñ bi ne kunu maan, yéen ñëpp, góor ñi, jigéen ñi, doomi soxna yi, ñi ci des ñëpp nañ bëgg xam-xam. Ndax lan? Li wa ci man bihi yuqimu diina, ngir jëmm Yàlla mi nga xam ne ci xam-xam moomu ci lay taxawale diine. Kon diine du taxaw, diine du dëgër te xam amut. Mag ñi àndoon ak moom, seeni moroom ñoo ci rawoon ñépp nag. Xam-xam da leen a ñoroon, ñu yitteel ko. Dëkk buñ dem daaraa nga fa, ñu jàng alxuraan, di jàng xam-xam, waaye di leen tarbiya ba liñ xam ci ay xuruf seeni cër mel ni nga xam ne koo ci dajal su jëfee rek nga xam ne boroom xam-xam la, lépp ci sharia lay tegu. Loolu la ñu sëriñ bi indil. Kon yoonu xam-xam la, yar balaa dëgër xam-xam am. Moo taxoon sëriñ bi wax ñu, xamoon na ne jamono dana ñëw nit ñi di woyofal xam-xam, di ko tere. Ca la waxoon wa man nahaakumu yu bari yooyu, wa man nahaakumu an taallumi fa innahu yaquudukum lin niqami. Képp ku leen tere xam-xam, na ngeen xam ne daf leen di wommat jëmee leen ci ay mbugal. Waaye wa man nahaakumu an taallumi fa innahu fa nahyuhu ila dalal yantami. Terem googu ci ak réer la leen jëme. Wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatu laini al mujrimi fi kulli ma yufsiduhu, wallahu jal xasibuhu yawmal jasa wa jal. Kuy tere xam-xam yaay xalifa iblis ci kaw suuf, ndax ak mbon mi ngi tàmbale ci réere. Boo réere Yàlla, réere sa bopp, réere say warteef, ci ceddo ngay dund, ci njaahil ngay dund. Kooku mënta jaar yoon, kooku ndawul iblis la ci kaw suuf. Loolu it bokk na ci li ñu sëñ bi waxoon. Kon ñu xam ne yoon wi ci xam-xam la ko sëñ bi lale. Tarbiya bi mu doon andi, wàccuwaay yu mu am mooy nit ki day xam li mu war a xam ba tax mu mel ni mu war a mel. Su melee ni mu war a mel rek, di def li mu war a def. Képp ku xam li nga war a xam, mel ni nga war a mel, di def li nga war a def, lépp loo war a am danga ko am. Kon yoon bu gën a gaaw ci tekki mooy yoon woowu sëriñ bi ci la ñu jaarale. Kon ñu bàyyi xel yoon woowu, mag ñëpp ci loolu la nekkoon. Ñu ngi sant Yàlla nag, di rafet njort ci ne bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa boobu, waxtu wu ne ñu gis lu koy jëmmal. Gis nga Cheikh Mouhamadou Mountakha xafidahullahu taala, bi mu ñëwee wax ne aw sasam mooy moom daaray Sëriñ Tuubaa ji la bëgg a yëkkatiwaat. Wax ñépp dégg ne na ngeen fexe ba bum laal suuf, taxawal daara joo xam ne na sëriñ bi doon yare ci daaraam yi, ci anam yar yépp, mu fas yéene loolu dekkiwaat. Yàlla baaxee njaboot gi ñépp dégg ko ba mbokk yi wax ma ne tey jii ñi ngi doon teg fii aw xeer ngir tabax fi daara. Kon day mel ne yéen a ngi jàppale Cheikh Mouhamadou Mountakha ci loolu mu wax ne bu mbir mi tege ci suuf, lu ko yëkkati téye ko ci kaw mu jëm kanam mooy xam. Xam-xam bu ànd ak yar nag, nit koo xam ne lim xam da koy jëfe, di ko dund, waaye di ko tasaare ci ñi ko wër. Kon loolu it lu am yaakaar la, loo xam ne képp fuñ gis loola ñor leen, ñu def ci yitte, dañuy am yaakaar ci ne insha allahu taala seen ndono la leen seeni maam bàyyee danañ ko mën a sàmm. Waaye saa bu ñu sàgganee xam-xam nag, sàggane ndono loo xam ne te yu baax yooyu Yàlla du ko wàcce ba noppi di ko delloowaat. Boo ko sàgganee, keneen la ko Yàlla jox mu jël ko yóbbu. Kon loolu jàpp naa ne bokk na ci li mat a gën a bàyyi xel. Kon xam-xam boobu yarub Sëriñ Tuubaa it xam-xam la, waaye jëf la nag, jëf la. Naa faral di wax ne ñàkk métier biddaa la ci yoon wi. Magi Sëriñ Tuubaa yi amu ci koo xam ne daraan xëy ne tey defu dara. Ñoom ñëpp bañ nañ ko ba taax yi mosuñ caa sawar a dëkk, ay aajo moo ñu fa yóbbu. Ci àll yu mel nii lañ tojoon. Ci seen liggéey bu barkeel, seen ñaan yu nangu moo soppi daara yi ñu nekk ay dëkk. Waaye daar lañ fi sampoon, ndox amu fi, dara amu fi, xanaa Yàlla ak ngërëmam. Waaye Yàlla bu gërëmee, Barke la ca teg. Am na xadis xudsi bi wax ne ana allah laa ilaha illa ana ida raditu baraktu wa laysa li barakati muntaha. Saa yu ma gërëmee jaam tofal ko barke, sama barke ban Yàlla am fu mu yem. Loolu moo topp mag ñi ba seen sanc yi soppali ko ay njënde, xéewali àdduna yépp daje si. Waaye ñoom ay daara lañ fi doon samp ngir di yare ak di jàngale ak di liggéey nag. Kon liggéey boobu ñu bàyyi ko xel, mbokk yu baax a baax. Fexe ba it Sëriñ Tuubaa bokk na ci meññetum yaram bi mu yaroon, dafay fekkoon ay sëriñ daara, ay nitu diine yoo xam ne seenu dund ñu ngi ko aj ci ndimbali buur ak i saraxam, ay sarax ak i ndimbal. Kuy saraxe sëriñ yi ngay sarax, bu buur lu màggatle ab sëriñ la koy jox. Sëriñ Tuubaa moo ñëw wëlbati mbir yi ba buur di sàkku ndimbal ci ab sëriñ. Loolu xew foon lu jiitu. Liñ xamoon ñépp mooy ab sëriñ daal saa booy saraxe demal ko sëñ daara, demal ca imaam sarax ko. Sëriñ Tuubaa ñëw ci buntub liggéey, mu yar leen ci liggéey ak jaamu Yàlla ba buur mooy soxla ndimbal ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi dimbali la. Maam Cerno Ibrahim radiyallahu anhu, am na jamono bekkoor bari am fi, tubaab yi ñëw ne ko dañoo bëgg nga lebal ñu dugub balaa nit ñee de ak xiif. Ay sàq yu bari la leen lebaloon, ba tey jii fayuñ ko. Kon foofu la sëriñ bi andoon. Kon fexe ba soppi jaww ji, ki daan yalwaan di tàllal loxo léegi mooy joxe. Ndax lan? Liggéey boo xam ne da ngay liggéey ngir Yàlla. Moo tax kasbul xalaal bokk ci wasaa'il yi sëriñ bi di jëfandikoo ngir yar. Ndax doomu aadama ji loo mën a xam, loo jub-jub, loo baax baax, te mënuloo sa bopp, sa ngor mënta mat. Bu la nit mosalee rek yilif la. Wala fu ne ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Moo taxoon sëriñ bëgg ñu liggéey, toj lu àll yi, boole ko ci yar bi. Nga xam ne nit ki buy liggéey it day liggéey ba noppi nag, sëriñ bi ne ko nag na nga xam ne lii yow moomoo ko, jumtuwaay boo war a jaamoo Yàlla la. Ku la laaj jox ko, fu ñu wootee ci woote bi lislaam bu la ci kenn man. Anfiq fi sabilillah, tasaddaq ala alfuqara wal masakin, joxeel, dimbuleel, saraxeel, mayeel, wutal ngërëmul Yàlla. Sëriñ Tuubaa mu àgg ci wax ay taalibeem ne leen bu leen nit ne andi te néewu leen ko am. Laa tajcalan jawaaba haati xayra haat. Musuma dégg ku ko wax. Bu la nit ne andi te néewoo ko am. Ndax lan? Loo mën a joxe, kooku mën a jox, Yàlla mooy nangu, mooy fay. Mu fexe ba nit ñi, murid yi di wut alal, waaye wutuñ alal ngir di ko denc, wutuñ alal ngir def ko xaaya. Dañoo jàpp ne ab gopp bu ñuy bàyyele Yàlla ci toolam bi la. Lu alal ji bari bari, bu ndigal Yàlla ñëwee nga def ko ca. Moo waral procès bu yoon yi mës a yëkkati du taxaw. Procès million, ay milliards, kenn daw ko dégg. Te gis ngeen Cheikh Mamadou Mountakha, daara ju réy ji mu naal, ay milliards yu bari la. Te fi mu ne nii liggéey ba sore na sore goo xam ne dafa jaaxal ñëpp sax. Ba ci nit yi ngóor yi nga xam ne alal yëpp seen loxo la daje, dañuy yéemu ci naalu toll noonu nu liggéey bi mën a gaawee noonu. Waaye xol bu nangu di wut ngërëmul Yàlla amul fu mu yem. Loolu mooy liggéey sëriñ bi. Kon fexe ba it ñu xam ne dañoo war a liggéey. Tool yi mag ñi sosoon, sosuñ ko ngir nit ñi dikk tëdd fi di xew, waaye ay liggéeyukaay, liggéey boo xam ne ci biir liggéey bi da ngay yar nit ki mu xam ne da ci jaamu Yàlla. Bu noppee nag xidma, xidmaal Yàlla mooy lan? Jaamu Yàlla ci jaam ñi, taxawu nit ñi, dimbale leen, lu ñu soxla ñu defal leen ko. Foofu nekk di tabaxal ni ay néeg Yàlla ñu jaamu, tabaxal leen ay daara ñu jàng, tabaxal leen ay fayukaay yu ñuy faju, wutal leen ay barab yu ñu naane, luñ soxla mu jàppandi leen. Mbooleem mag ñi ngeen xamoon, dëkk yi ñu sancoon, foofu la mujj. La fa war lépp boroom dëkk ba ko fa indi moo koy lijjanti, kenn du ko ci jàppale. Ngir lan? Di jaamu Yàlla ci ñoom. Ndax bënn ab teen rek, fii ak teen baa ngi am ndox, ku ca naan muy tuyaaba fekk la fa nga nekk.
Magi Sëriñ Tuubaa yar boobu leen yaroon, yaru nit ki nekk koo xam dafa ñëw ci àdduna ngir jariñe, waaye doonul koo xam ne day fas yéene di jariñu ci nit ñi. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne suñ amul rek luñ jege yàqu. Sëriñ Tuubaa nag dalay yar ba nga jub. Alal ju lewut boo ko fekkoon ci barab, yow ak Yàlla képp ngeen ne fi, doo ko laal, doo ko laal. Ndax lan? Xam nga ne Yàlla gi lay fuglu, am na ku la tiim di la gis. Wa inna alaykum la xaafisina kiraman katibin. Ñàkk yar boobu nag moo jur yu bari yi ngeen dégg yëpp. Ku xiif doon soppaliku mala, loo romb nga fàdd, rey nit, jël alalam, dagg say cër, jaay sa njaboot ngir dund. Loolu mooy li Sëriñ Tuubaa doon xeex ba jële woon ko fi, jaare ko ci jumtuwaay yooyu, waaye boole ci nag ay teggin. Yar bi sëriñ bi doon yar, tarbiya ci ay teggin la, ay teggin. Nit ki am ay teggin diggam ak boppam, moom ci boppam. Su ber woon ci ab néeg, dana rusa wax lu ñaaw, dana ko rusa def, ndax day yëg ne Yàlla nga koy fuglu, te lu mu wax fii bu ëllëgee dana ko waxaat. Yowmal xiyaam ñépp dañuy teew, Yàlla di woo par kenn. Ku dikk jërul nga naan miim amu fa, bala ngaa miim rek cër yi ñooy taxaw, làmmiñ wax lim def, tànk wax ko. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Loolu la sëriñ bi yare woon mag ñi ba ñoom tëlu ñoo jël alali jàmbur. Yar boobu nag, mbokk yi, soxla nañ ko lool fi mu nii, lool lool ci barab yépp nag. Fexe ba nit ñi delluwaat di ay nit, génn ci bahim mala gi ñu doon ay mala. Ñépp ci nit ñi ay mala lañ fi mu ne. Mala mooy koo xam ne saa yu xiifee bu lekkut kenn du am jàmm, su maree noonu, leen lu mu soxla it bala du may jàmm boppam, du ko may keneen fekk fa jiw. Waaye nit ku nite moom bu amee gore, bu ñàkkee gore. Sëriñ Tuubaa loolu la doon defar, ay nit ñoo xam ne ci teggin la leen teg yoonu mucc. Loolu nag, loolu mu wax bokk na ci li koy maye, wutal leen ay royuwaay. Kon yar bi it bu amee environnement bu baax, jàngal nit ñi, teg leen, jox leen xam-xam bu doy sëkk, faaw nga boole leen nag ku ne ci seen kanam doon seen royuwaay. Ndax diine ay théorie la. Ni ñu xamee ne lii mën nañ koo dund mooy lépp lu la wax ci téere, boo xoolee gis jëmm joo xam ne loola mi ngi ci jëmm ji, bu doxee, bu waxee, bu jëfee nga gis loola. Sëriñ bi teg yoon wi bala moo dox nit ñi am loolu. Moo taxoon mu ne: walazimu man la yasaalu abida li rabbihi ila hudaw qaida. Na ngeen fexe ba kenn ku ne ci njaboot gi na am kilifa, kilifa goo xam ne ci kanamam la koy teg, ci kanamam di roy ci moom. Sëriñ bi nag wax na ne kilifay mel ñaar: abid lay doon, qaid lay doon. Mooy jaamu ko Yàlla koo xam ne kilifa goo xam ne ni Yàlla bëgg ab jaam mel ni noonu la mel, xam na li mu war a xam, ma ngay def la mu war a def. Benn bi ci des it, yemale wu ko ci boppam. Képp ku ne ci wetam dana la yóbbu ci yoon woowu, dalay wommat teg la ci yoon woowu. Sëriñ bi wan nañu kon kilifa nuy mel. Kilifa googu nag nit mënu ko ñàkk, rawatina gone guy door a jóg, bëgg a dox jëm ci Yàlla, bëgg a jub, bëgg a tekki, am cër ci Yàlla. Ku jàpp ne mën ngaa jóg rek amatoo kilifa, xàll sa yoonu bopp, yaa ngi nax sa bopp. Moo tax yoon wi ak yar, yar bu jaar yoon, ab yarekat mënu ci ñàkk. Yarekat nag dañ koy tànn, mbokk yi. Xam-xam ci la, waaye du moom dong. Gis ngeen Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, bi mu indee yoon wi, moo doon jàngaleel boppam, di yarale boppam. Bi mbooloo ma bare it, ay nit ñu defar bañ mel ni ab julit war a mel, ñoom la jël dénk leen ay daaraam, jël njaboot yóbbu fa. Kon du caagee ne ab jàngalekat dañ koy for nii rek, laaj la ban diplôme nga am, bu dee diplôme mën a jàngale ñu la ko bismillah. Duñ gëstu jikko, duñ xool sa melokaan dara. Loolu it njuumte la. Nit ñi seen jikko lañu war a jëkk xool. Imam Malik ba ko yaayam di yebal ci Rabia ne ko demal jàngi fa, dane ko boo demee bari na xam-xam lool, waaye ay tegginam na la gën a ñor, na nga jël ay tegginam bala ngaa jëm xam-xam. Kon ab jàngalekat, ab yarekat la jiitu ci moom mooy ay teggin. Moo tax Sëriñ Tuubaa Ay mag ñu fees dell ki teggin, ñoom la tegoon ci seen kanam, jël njaboot gi dénk leen. Ku mel ne Sëriñ Daam Abdourahman Lo, koo xam ni àggoon na ci alxuraan ñaari rakkaa la koy naafila. Kooku gone gu ne ci wetam àgg ci Yàlla dana la yomb lool, ndax ak mbaax ak njub ci lay wammat di la ci toote saa su ne. Ñu bari ñu mel noonu ñoo ko waroon. Sëriñ Tuubaa ànd ak ñoom, yar leen, defar leen ba noppi nag wax mag ñi ne leen ndaw ñépp nañ leen jël jox ñooñu. Kenn ku nekk na ci barab di ab jum di leeral. Seen naa fi njabootug sunu maam Sëriñ Ahmadou Fadiama Ñang, maa ngi leen di nuyu di leen siyaar, Sëriñ maam Thierno ñoom. Ñu mel noonu mag ñi foofi dem rek ay taal lañ fa taaloon di defar di yare. Loolu mooy ndono li, mbokk yi, mooy ndono li nga xam ne ñun ñëpp ñoo war dafa yitte ci sàmm ko ak dundal ko. Ci jamono ji nga xam ne nag am na ñoo xam ne yàq ko mooy seen liggéey, ñu ngi ci xëy di ci gont, am ay moyens yu mag a mag nag yoo xam ne ci lañ ko defee. Bokk na ci seeni pexe gëmloo ndaw ñi ne leen mag ñi seen wàll weesu na, bu leen leen déglooti, bu leen royee, donc bu leen am kilifa. Kilifa képp ku ko ñàkk mënatoo tekki dara ci àdduna. Ndaw ñi nañ leen yar ci loolu, nañ xam ne yar mënta jaar yoon te nit ñi amul kilifa goo xam ne day na ci sa kanam nga di ko déglu, mu mel ne ab docteur ci yow. Léeg-léeg sax mu jox la ndigal loo xam ne boo ko delloo ci sam xel da ngay jàpp ne ndigal li arrangé wu la, waaye ndigal jëfe la tudd, samaan wa taa. Mag ñi bi leen Sëriñ Tuubaa di ànd ak ñoom foofu leen jaar rek, lu mu wax ñu def ba ñu xëy mat lañ doon. Yoon woowu nag moo defaroon mag ñi, moom rek moo mën defar ndaw ñi. Aw sasu ñëpp la nag, waaye daara yii ñuy tàmbali taxawal, jàpp na ne ab jéego la ci boo xam ne bu ñu fexee ba daara ji bañ a yem rek ci jàngale. Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa wax ne daara ji daa bëgg lépp luñ daan def ci daara yi Sëriñ Tuubaa ñu def ko ci. Moo tax ci njàngum alxuraan lay tàmbalee, njàngum xam-xam, xam-xami lislaam yépp, waaye tarbiya ruuxee bi nga xam ne mag ñi ci lañ leen doon nandal seeni xol ak seeni ruux. Mag ñi dañuy wax ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu bi mu sancee Daaru Salaam, jàkka jam fa defaroon, su masaana julli timis, sikar sañ fa def moo koy jiite. Taalibe yi topp ci di aw, ñuy tudd Yàlla ba gee, ñu duggaat ci jàkka ji julli gee, door a dem ci kër yi naafila dundal guddi. Kon nandal xole ci tudd Yàlla, xasida yi ay anwaa mina zikr la, tàggat ci nit ñi ba waxtu wu ne seeni làmmiñ di tooy ci tudd Yàlla. Loolu su amee ñu bare bare mën nañ ca mucc, ndax seytaane lu xew moo ko yàq, waaye bépp barab bu tur Yàlla di jib lu bari, seytaan du fa jaar. Benn waay bu ma xamoon ab ñeengookat la woon, damaa jekki-jekki gis ko Tuubaa mënatu, ma di ko laaj, ma ne ko: "Sawa yow, lu tax mënatoo ñeengo?" Mu ne ma: "Fii nodd yeeg jàng xasida yi moo ma yàqal." Nee na yooyu fu mu bari dootoo man dara, parce que li ñuy liggéey seytaane la ñuy dimbali ko, te seytaane fu tudd Yàlla bari day daw. Donc li ñuy dégg ci loolu mooy fu ñu baree lu ñuy tudd Yàlla, xel mën naa dal ci ne gone ya fa nekk seytaane du leen jekku. Ca loolu ndonol sëriñ bi la, mag ñi ci yooyu la ñu yaroon, ñuy tudd Yàlla guddeeg bëccëg, bañ a am jot, bañ a am jot. Waaye gone goo xam ne tey day xëy soo ba ngoon, kenn du ko defloo dara, kooku bu yàquwul Yàlla. Te léeg-léeg it mu lijjanti dara, am dara ci poosam. Inna shababa wal faraaga wal jida mafsadatun lil mar'i ay mafsada la xakim ba waxoon. Ak ndaw ak jot ak yor as tuut, comme daje ci yow boo yàquwul Yàlla. Yooyu bokk na ci kii mag ñi jot dawuñ ko am. Ba bu yàggut Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallaahu anhu, dongab daara musu koo ñemee romb yor loxoy neen. Boo koy def bu agsee dana la sant liggéey boo xam ne ca nga yendu, nga xam ne ay pexe ngay def, boo ko bëggee jaar te bañ mu wala, da ngay dem gàddu ab bool wala nga yor dara mel ne kuy dox farata, waaye kenn du ko romb def loxoy neen. Noonu la ñoon yare, fexe ba ndaw ñi bañ a am jot. Bari na tey yu yàqu yu xew jot rek la. Mag ñi dañuy wax ne ndaw du të day raw, ndaw du të day raw. Da nga koy teg ci condition yoo xam ne su bëggoon a bon dootu ko man, ndax amu jot gi.
Jaarale ko ci yar bii sëriñ bi doon jaar. Bu xamee li mu war a xam, su boobaa incha allahu taala kuy defare la. Te sëriñ bi, bi mu liggéeyee ba noppi ci mag ñooñu, amu ci kenn kum téyewaat ci biiram, dalaa yebal nga dellu fa nga jóge woon. Ba nga fa jógee di sañc àll bi, foo dem dootoo soppi kenn, kenn dootul soppi, yow yaay soppee. Mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gi, seex si toppoon ginnaawam ba sëriñ bi gërëm leen, barab buñ mas a wàcc, bu subaa ñu tàmbalee soppi. Dañuy fekk barab ba mu doon barabu ceddo wala leneen, ñu soppi ko kërug lislaam. Penc ma jàkkaay doon symbole ba ak daara. Waxtu jot ñuy dégg allahu akbar, di tudd Yàlla guddeeg bëccëg, di liggéey. Ndaw doo ko gis ci mbedd muy taxawaalu. Ñépp ña ngay jàng, ña ngay yaru, ña ngay liggéey. Yar boobu sëriñ mu mbokk yi moo mat a téye, mat dellu. Ba tey nag am nañ tawféex ndax am nañ ay barab. Barab boo xam ne tey njenn gi ñu nekk, kilifa ak dëkk bi sëriñ Abdou Latif mooy borom dëkk bi. Lum ne du fi am, kenn du ko fi def. Tawféex jooju nañ xam ne ñëpp amuñ ko de. Xamoon naa barab boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Ay nit dañ fa bëgg a ñëw def fa kërug làbbe. Kilifa fa nekk taxaw ne du fi amee, ñu ne leen moomu leen suuf si. Da ngeen fee dëkk, ñi dëkk fi. Barab yi mel nii nag ci àll la seen borom dem toj ko. La fa nekk lépp ñoo ko yilif. Luñ ne du fa am, du fa am. Loolu tawféex la ju mat a téye, mat a garde. Am na ñoo xam ne ñi ngi wër liñ fas yéene fu li taalu lislaam tàkke, ñu jafal beneen taal ca wet ga, di ko jàppale, di xeex ña fa nekk. Loolu responsabilité bu ñëpp war a yëg, war a xam ne taarix duñu ko baal, diine duñu ko baal, maam yi duñu ko jéggal buñ ko sàgganee. Waaye jaadu na fenn fu nekk taal ba fa nekkoon ñu fexe muy tàkk. Alhamdulilah nag bi ko mag ñi xamee ba ndaw ñi ñi ngi dajaloo di taxawal ay daara yoo xam ne la maam yi nekkoon ci lañ nekk. Ndonoy seen maam yi it ñu ngi koy génne di ko bind di ko tasaare. Loolu mooy yoon wi. Li mu amul solo daal mbokk yi mooy toog di wax rek. Wax kenn dàqu kenn. Wax yu bari nañ ko bàyyi te baril jëf yi. Sëriñ Tuubaa ak njabootam liñ rawee nit ñi du ay wax, waaye dañ doon jëf. Nit ñi wax, ñoom ñuy jëf. Dëkk boo fi dem fekk na Sëriñ Tuubaa fa nekk, taalub jàngoo nga fa, ña ngay wattu alxuraan, ña ngay jàng xam-xam. Koo ci suuru ci xam-xam xeeb sa bopp. Loolu nag jërul di ko waxtaane, jërul bàkkoo, jërul kañoo, ndax bu dee wax rek ku ne mën na ko. Moo tax wet googu nañ fexe ba ndaw ñi na maam ya rawe woon, mane woon, nañ fexe ba ndaw ñi raw noonu. Tawféex la joo xam ni képp ku ci sóobu da nga gis njariñ. Yàlla moo ci teg barke. Baarik li allahumma fi xayaati waccaal fuaadi watanal ayaati. Ñaan googu Sëriñ Tuubaa ñaan dafa des njaboot gi. Li ngay gis ci ñoo xam ne wattu alxuraan, xam-xam da leen yomb lool. Fii rek nga koy gisee. Ay gone yoo xam ne jàng nañ alxuraan ci lu yées 2 at, man xam naa leen. Xam gone goo xam ne it bi mu talee baasin di jàng ba ni mokkale alxuraan mësta tari ba gàgg. Loolu daaray Poroxaan ji am na fa. Ak koo xam ne ni sunu kanam tari na kaamilu Yàlla bi ci 4 waxtu, 4 heures de temps. Man ca laa ne kon nag liñ doon waxal sëñ Daam Abdourahmaan wér na. Gone gu mën a tari ñi di ko déglu, dañ koy déglu di ko xam, ndax dañ ko doon nattu ci 4 waxtu mu tari téere alxuraan bi. Kon mag mi alxuraan fees del ba tab làmbañam tànn ko, tàmm ko, mën na koo naafila diir bu gàtt ne ci yeneen yitte. Te loolu ci Sëriñ Tuubaa nga koy déggee. Mooy ndono lu mat a sàmm, ndax sëriñ bi moo ñu waxoon ne ndaw lu mën a wattu alxuraan, ñu sàggane ko ba wattuwu ko, dara jëru ko ci kaw suuf. Gone yi, suñ gone yépp nag mbokk yi, ñëpp mën a wattu alxuraan daanaka. Kuñ ci góorgóorlu tuuti dana wattu alxuraan bu rafet. Kon nañ fexe ba daara yooyu alxuraan jooju jiitu ci, ñi di ko jàng di ko mokkal, waaye di jàngal gone yi xam-xam. Nañ jàng alxuraan, waaye nañ jàng xam-xamu diine. Te téere Sëriñ Tuubaa yi njariñam mooy boo ci jàng day gaaw a barkeel. Bari na koy sow ci xam-xam, lim jàng bariwut de, daa barkeel rek. Jàng bariwut waaye dafa barkeel. Loolu mooy xéewal gi ñu am ñoon. Kon nañ ko xéewloo, fexe ba njaboot gi téye ko, des ci seen biir.
Ngir bu ëllëgee mu des fi di aw tur ñu di ko bàkko di ko ndamoo. Jamono juñ toll, jamonoy téye lu baax li nga am la ak fexe noo ci noo ko yaatale. Góorgóorlu it ba yoon wi Sëriñ Tuubaa xéewal la woon na ko Cheikh Sidé waxe woon, ni'matun awlaaha haadil xalaaxi kullaha mawlaha. Xéewal googu nag am nañ responsabilité yóbbu ko ci àdduna. Ba tey jii may waxee mbokk yi, Sëriñ Tuubaa ñun ñoo ko xam di ko jariñoo, waaye yóbbuwuñ ko fi ñu ko war a yóbbu. Jamono imaam Khomeini ñëw, Ali Khamenei mi yaakaar naa mas naa wax Cheikh Mamadou Mourtada dem fa wan ko Sëriñ Tuubaa ak yenn téere yi. Xam nga lu ko góor ga wax? Ne ko yéen am ngeen responsabilité, lu tax ku toll nii ne ci àdduna ñun xamuñ ko. Ba fi mu ne nii am na ay dëkk ci àdduna di ay jullit xamuñ Sëriñ Tuubaa. Ñun ñoo ko for yóbbu, jàngal gone yi, yar leen bañ xam li Yàlla sëriñ bi doon woote, risaala bi lan la, nga jox leen jumtuwaayu làkk ak xam-xam yi tax ñu mën koo tasaare ñu dem. War nañoo weesu yem fii rek Bawol ak Kajoor ak suñ Saalum yi ne Sëñ Tuubaa amul morom. Daa war tas ci àdduna. Ay benn benn yi ko xam ba at yu mujj yi ñun am nañ gan gu fi ñëwoon ci Rawdu Rayaahiin, Liban la jóge, ne day siyaare Sëriñ Tuubaa. Ab sëriñam moo ko doon jàngal Mawaahibul Quddus, te sëriñ booba mësta ñëw Afrique. Waaye deen woon Sëriñ Tuubaa ne ko kilifa gu nekk ca Sénégal la. Bi mu demee ba mu doon mag doon kilifa la xëy ne faw day ñëw siyaare si ko. Loolu nag bu ñu defoon liggéey bi, fexe ba wooteeb sëriñ bi ñu tasaare ko, ñëpp ay murid la ñu doon. Te tasaare woote bi nag mbokk yi doy na ci rek li Sëriñ Tuubaa liggéey nga wan ko nit ñi, na àgg ci ñoom. Nañ ko bind mbind mu leer, nañ ko tekk ci làkk yëpp jox ko nit ñi. Moom doonul koo xam da ngay taxaw di campagne naan def na def na li, jox ko rek lim bind. Loolu nag liggéeyu ndaw ñi la. Njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne njabootu ruuxam lañ, seen maam sëriñ bee ko defar, nañ yëg ne responsabilité loolu kenn ëppale wu leen ci. Ak fu ñu mën a dëkk, ndonoy lislaam la, ci seenu loos la war a àgg fépp. Ñu di ko jariñoo, di ci jox ñeneen, mu nekk xewal guy jariñoo, bañ ko yemale ci suñ biir. Te li ma leen di wax nii, li tax mu doy waar mooy ba fii may wax ak yéen, fii ci Sénégal am na fi ay nit ñu fi nekk ñoo xam ne xamuñ Sëñ Tuubaa. Loolu jaaduwut. Sëriñ Modou Mbacké Sy karawaan boobu ñuy faral def màggal gi jubee di wër réew mi di xeñtu jeexit sëñ bi. Ba mu fi demee Fuuta, dem na ci ab dëkk, ay nit naan ndax kii mooy Sëñ Tuubaa, maanaam sëñ Modou Mbacké Sy la ñoon jaawale ak Sëñ Tuubaa. Kon xamuñ ko. Loolu nag responsabilité ñan la? Ñu war a dox, war a wax ba Sëñ Tuubaa àgg fépp. Koo xam ne fu mu àgg tey bu subaa nit ñi tàmbali caa jariñu, ku ko àggaliwut foofa yaa am responsabilité war a jariñ nit ñi te jariñoo leen. Mooy koo xam ne it képp ku ko xam, xam lim doon def mënutoo ko noonu. Te dox fexe ba nit ñi mel ne ku jubuwul sëñ bi, nañ leen xamal sëriñ bi suwaa ñu jublu ko, ndax doonul ku ñuy xam di ko bañ. Ku ko bañ leen koo xamul, ndax xéewalug nen la, yërmande Yàlla la, njubug Yàlla la gum andil jaam ñi. Kon nañ fexe ba jaam ñi jot. Loolu daal mbokk yi laay dénk saw bopp, di ko dénk njaboot yi mel nii nga xam ne tey dañu am yaakaar ci ñoom, di ñaan Yàlla sàmm leen, dëgëral leen, te xam ne ab bëre bu rëy moo ne ci suñ kanam. Noonu yu mag yu bari ay moyens lañ jàmmaar lool. Yoon wiñ mën a jaar ba xeex leen gañe leen it mooy yoon wi Sëriñ Tuubaa jaarale woon sun maam ya, mooy yar leen, tarbiye leen, tarbiye bu mat, defar ruu yi, defar xel mi, defar yaram wi, bàyyi leen ñu dem. Ñett yi nañ fexe ba mu jàpp. Ruu yi jag, gëm Yàlla gëm gu wér, duñ bokkaale Yàlla, duñ naafeq, duñ njistal. Defar xel yi ñu xam li ñu war a xam lépp, xam àdduna, xam li doxal àdduna, li am njariñ ci àdduna ñu mën koo xam, mën koo jot. Defar yare bañ sawar, bañ a tayel, nangoo liggéey, xéewal Yàlla yi ñu mën cee jot, mën koo jot li. Suñ ko defee suñ jaan wàcc. Yàlla nu Yàlla boole dimbale ci yooyu. Maa ngi jéggalu nag di baalu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.